Justice réew mi. Man Cheikh Ndiaye dëgg nekk fii ci Maroc, maa lay yónnee audio bii ngir lii xew ci Touba mu jël ci ay matuwaay. Lu ko may réew mi dana tàkk. Loolu moom dafa leer. Kon bëgg naa nga dal di fexe ngeen woo ki nga xam ne mooy xalifa Baay Faal bi ak kilifaam, ñu arrêté Baay Faal yi ci dal gi ñuy dal ci kaw nit ñi, di toj seeni kër ak di leen bëgg di rey. Bu ngeen xoolee image yii xew ci Touba ak yu ko jiitu woon, lii dey mën naa taal réew mi. Maa ngi leen di yàgg nag di leen alerter, di leen wax, ndax boo xoolee Baay Faal yi dey ci atum 1994 rey nañu ci tolloog juróom benni màggat, rey nañu lu tolloog juróom-ñeenti xale, lakk leen ca dëkk ba ñuy wax Sam Fall, te loolu mujjul fenn. Lan moo waral loolu? Te ña ñu rey defuñu dara. Ndax jot ngeen a yëg xibaar yooyu? Te lii ma leen di wax day yow yéen ñi jiite justice bi, loolu am na, loolu dafa wér. Ci atam 1994, gannaaw bu Baay Faal yi jotee ndigal ngir rey Ousmane, doon ko fital Ousmane Diatta, Ousmane Diatta rey leen, gendarme yi ñëw jël Ousmane Diatta tëj ko. Ginnaaw booba Baay Faal yi joxe ndigal, ba ñu demee Saam ñu fekk fa ay màggat, daal di leen di rey ak ay xale yu tolloog juróom-ñeenti xale yoo xamante ni si ña ca mag 4 at lañu am, ñenn ñi ay parental lañ, ñu rey leen, lakk leen. Te loolu amoon na fii te yëgu leen ko. Bëgg naa nag nga càmbar mbirum Baay Faal yi, ndax lii nu nekke su ngeen ci taxawut danañ dem ba yéen ñi nga xam ne yéen a yor nguur gi sax danañ ko foqatee ci seen loxo, ndax dañoo gëm ni ñoom Touba ci seeni wax ñoom ñépp dañ naan Serigne Touba moom réew mi. Te lii may wax nekkul ni damay wax ci samay xalaat, dama bëgg yow mi nga xamante yaa jiite justice bi nga déglu li ma lay wax bu baax ci seeni kàddu, ngay déglu li xew ci ñoom, li ñuy saxal. Nee nañ Sëñ Touba moom réew mi, te Touba seen luwaay bopp lan yor, di dal ci kaw nit ñi di leen rey. Te nag bu yàggee mën nañoo laal lenn ci aw nit, te bu boobaa ñooñu mën nañoo jóg fayu, bu ko defee réew mi day tàkk. Kon nag teela la jóg ngeen arrêté lii di Baay Faal, wala nga wax ak seen sëriñ ba ñu denc lii ñu nekke, ndax lii moom mënta wéy. Samay kàddoo ngoog, Cheikh Ndiaye dëgg la.